Di jege ñi nga xamante ni dañuy engagé wu ci yëf yi société bi. Mais Pape Cheikh, comme ni mu ko waxee, tey dafa bëri lu ñuy juwaatle ak engagement social, engagement citoyen plutôt, parce que tey di nga gis ñoo xamante ne, ni ma ko waxee woon sànq, dañuy porter ay combat. Peut-être que au départ combat bi, li nga xamante ne moom lañ ci jublu mën na baax, mais anam biñ koy defee moom moo dul dëppoo ak yoon. Parce que bu fekkee ni xaste la wala saaga, franchement, quelquefois dañuy dévier, parce que du réellement loolu mooy engagement social et engagement citoyen plutôt. Te ni ma ko waxee woon sànq, tey bëri na ñoo xamante ni seen préoccupation bi njëkk mooy lan la ma état war a defal. Mais ñun itamit dañu il faut ñu comprendre que l'état, c'est tout le monde. Malheureusement, c'est pas seulement ki nga xamante ne moom moo jiite, c'est pas seulement institution yi, c'est pas seulement ministre yi, mais c'est tout le monde. Ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci cité bi, ci quartier bi, ci gox bi, ñun ñëpp ñooy état. Tey bëri na ñoo xamante ni, je suis désolée de le dire comme ça, mais moi je les appelle des mécontents entre guillemets, ñu baal ñu ci kàddu gi, parce que tey da ngay gis koo xamante ni am na loo xamante ne sax moo nekkoon yéene wala moo nekkoon bébétam, ni mu ko bëggee woon ameewul noonu, dafay daal di wëlbatiku dugg ci yeneen yoo xamante ni xëj na bokk, ça n'a rien à voir ak engagement citoyen, mu dippee boppam koo xamante ni xëj na da nga engagé wu pour citoyenneté bi wala da nga engagé wu pour société bi, alors que derrière yow yaa ngi juste ci sa intérêt personnel wala yaa ngi jaar ci loo xamante ni dëppoowul ak yoon. Donc tey bëri na lu nga xamante ni moom moo tënk wala moom moo dëxëñu ci biir engagement citoyen et que malheureusement ñun wàccoowuñu ak moom. Tey c'est bien de critiquer pour li nga xamante ne moom moo di avancement. Tey c'est bien ñu ne am nañ droit, par exemple, lépp lu ñu am ci wàllu ressource ñu wax ñu fan lay jaar, lépp li nga xamante ni moom mooy suñu ay budget ñu wax ñu ana naka lañ koy utiliser, xaalisu réew mi ana ci lan lañ koy dugal. Tout ça c'est bien, mais il faut porter combat yi ci anam bi nga xamante ne noonu la waree. Encore une fois, du saaga, du xuloo, du xaste, du sa mer ngay déverser ci kaw autorité yi, encore moins li nga xamante ni moom moo di toog rek di xaar, parce que aussi ay combat yu bari ñooy nekk ci société yoo xamante ne ku nekk ci ñun moom moo ko war a porter, Baye Cheikh.
Voilà, je pense que Daouda Mine dina ci wax, gi itam dina ci wax ak Cheikh, parce que Daouda, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi, gërëm la ci teewaay bi ci quartier général bi. Engagement citoyen nag du saaga ak xaste, c'est autre chose.
Waaw, maa ngi lay gërëm Pape Cheikh, wax dëgg yàlla ci invitation bi. Et maa ngi adhéré complètement ci li nga xamante ne moom la Coro wax. Parce que tey même bu fekkee ne da ngay jàng li ñuy woowee état moom mooy lu nga xamante ne territoire la. Ci biir territoire bi ay citoyens dëkk ci, et ci kaw citoyen yooyu benn pouvoir di exercer wu ci ñoom. Léegi nag yow bu fekkee ne dañ ne société dafa am li ñuy woowee responsabilité sociétale d'entreprise. Yow société dafa am lu la warloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jënd say produit wala ñoom ñoo tax ñoom ngay produire benn mbir. Kooku dafa am responsabilité sociétale. Léegi nag yow mi nga xamante ne yow yaay citoyen nekk ci benn réew, am na lu nga xamante moom moo la warloo également ci réew. Te dañ ne chaque fois bala ngay réclamer say droit, da nga war a acquitter wu yow say bopp say devoir. Te devoir citoyen moom mooy lan? Lépp lu nga xamante ne sa askan da ko soxla nga taxaw ci. Taxaw ci bu fekkee ne da nga war a voter, nga war a voter. Su fekkee ne da nga war a participer ci li nga xamante moom mooy naa laa koy wax sa démocratie foofu, nga mun ci participer. Su fekkee ne dafa am mbas mu nga xamante ne dafa taxaw, yéen ñëpp ngeen xàcceendoo dóorandoo. Bu fekkee ne dafa am leneen lu nga xamante nit ñi dañ ko war a def également, nga joxe sa participation. Mais quand tu es passif, nga nekk nit ku nga xam ne da ngay toog di seetaan rek, en ce moment là tu es un mauvais citoyen. Kenn du wax ni doo citoyen parce que sénégalais nga comme ñëpp. Kenn du la wax ni doo citoyen parce que am nga droit comme ñëpp, mais tu es un mauvais citoyen parce que li la warloo sa askan defuloo ko. Donc engagement citoyen boobu, comme ni ma la ko waxee, nit ku ci nekk bokk, bu fekkee ne da nga ne da nga bokk ci askan, da nga war a def li nga xamante ne moom moo lay boole ci askan boobu. Et ça c'est un engagement bu nga xam ne yow da nga ko war a def.
Alors Guy, lan nga ci wax balaa ñuy gën a développer ak li ñuy waaj pour yow, engagement citoyen ak gëstu bi ci Thioro Mbar def, ban commentaire nga ciy def?
D'accord naa un peu ci lu mu wax Coro. Xanaa rek ne dama jàpp ne dafa xaw a jéng trop ci wax ji, parce que voilà, dafa am solo quand même ñu wax ne citoyen mën na jéem dara, wax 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 wax, faale wuñ ko, déglu wuñ ko, Bu boobaa lan lay def?
Day saaga bu ñu dégg.
Non, pas saaga, parce que ci sa wax yaa ngi wax warul def naka sudul noonu, warul def loo xam ne dëppoowul ak yoon. Par exemple tey jii nii boo defee manifestation boo xam ne c'est pas autorisé, bu ma la dégluwee par exemple yow Thioro, dafa mel ni da ngay naan ah, citoyen warul def par exemple une manifestation non autorisée.
Oui.
Or man dégg-dégg boobu laa am tamit ci li nga wax Thioro. Or damay fàttali ne Rosa Parks nekk jigéen ku ñuul États-Unis, bi ñu doon wax ne nit yu weex yi ak nit yu ñuul yi yemuñu. Ñu ne fii la nit yu weex yi di toog, nit yu ñuul yi fii la ñuy toog. Ñu ne ñun nit yu ñuul yi ñoo lànk, nanguwuñ ko. Ah, nit yu ñuul yi lu ñu waroon def? Parce que ségrégation raciale yoon la woon.
Mu bañ.
Yoon moo doon wax naan boo toogee place nit ku weex, moo xam ci restaurant la wala bus, jalgate nga yoon. Apartheid yoon la woon. Afrique du Sud dafa amoon yoon bu doon wax naan nit ku ñuul yemul ak nit ku weex. Or yow bu ñu la dégluwee, ça veut dire que nit yu ñuul yooyu waruñu mës a fippu ak li nga xam ne mooy ñàkk yemale ay nit ndax seen melokaanu der.
Non.
Ak yeneen ak yeneen. Colonisation yoon la woon, dafa amoon yoon bu mayoon tubaab bi def lu ko neex ci nit yu ñuul. Donc en fait damay juste relativiser aussi, xam ne ok, saaga amul.
Voilà.
Wax bu ñaaw amul. Waaye xëy na foofu ba foofu laa mën d'accord ak yow Thioro, ñu xam ne nag am na fu muy toll.
Da ngeen di fippu.
Waaw, ku bëggul, maanaam ku bëggul révolution bu douce, bu calme, ah, di nga am révolution bu violente.
Maanaam yëngu.
Voilà, di nga Voilà, fippu.
Fippu. Ouais.
Bu ñu waxee ak yow ci jàmm ak salaam, ay yoon ak yoon. Foofu tamit y a la responsabilité des autorités. D'ailleurs sax pour man waroon nga questionner benn affaire. Est-ce que Thioro jàpp nga ne 60 at depuis bu ñu amee indépendance, est-ce que Sénégal dafay encourager engagement citoyen wala da koy day fexe ba bu mu am?
Ab laaj la.
Parce que tamit c'est facile de critiquer nit yi ne amu leen engagement citoyen, nekku leen ay citoyen modèle, mais est-ce que kilifa yi dañuy encourager engagement citoyen? Li ëpp ci kilifa yi mooy engagement citoyen mooy tant que yaa ngi wax ñoom li ñu bëgg a dégg. Boo waxee leneen rek ñu fexe ba nga noppi, ñu fexe ba bës la, ñu fexe ba marginaliser. Donc loolu tamit dafa am solo ci maanaam li ñuy waxtaanee, ñu introduire ko, pas rek ñu xalab ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyens yi, mais ñu situer les responsabilités. Responsabilité mais en fait partagée mais différenciée. Responsabilité partagée mais différenciée. Parce que dama jàpp ne état tamit comme baay la, comme ndey la, dafa war a yar. C'est vrai que individuellement am nañ ay responsabilités, loolu kenn du ko neenal. Waaye boo ñëwee ci biir kër Thioro, yow nga am doom, mais xale yi mel ni ñu mel, c'est vrai que mën nga leen critiquer, waaye kan moo ci ëpp responsabilité? Yow yaay ak yow baay. C'est la même chose aussi. Citoyen dañ koy jur. Citoyen kenn du ko décréter, da nga koy sécréter. Et effectivement foofu laay daanelee, moo jur par exemple li ñu nekkee nii. Yow boo jëlee sa askan 60 at nga leen di def noo xam ne doo leen jàngal, mënuñu jàng abajada, waaw, fu nga leen di nax ak yooyu. Tey jii ni mbas maa ngi fi, di nga bëgg ñu am beneen attitude, mais doo ko mën, parce que 60 at liggéeyoo fi liggéey boo xam ne dina jur citoyen boo xam ne du def déni. Même li ñuy wax déni bokk, waxuma forcément que loolu moo koy jur, mais déni bokk na ci li koy jur. Mooy mais yàgg nañ fi gis loo xam ne dañ koy wax, gars yi duñ ko respecté, à commencer par njiit yi. Waa ji da doon wax ne l'impunité des puissants entraîne l'incivisme des petits.
Mais gi fi foofu noonu dafa am lu nga xamante ne peut-être amoon na fi 23 juin par exemple. On sait que autorités yi, ils n'étaient pas d'accord par rapport ak benn marche bu nga xamante ne peuple bi moom la waroon def. Mais peuple bi ba ñu jógee pour dindi fi loolu, dañ koo dindi en deux temps trois mouvements. Il a fallu que ñoom ñëpp ñu jël jóg de manière spontanée, retrouver au niveau de l'Assemblée nationale, régler problème, pousser même l'autorité mu delluwaat, xam nga, ginnaaw, jël li nga xamante ne moom mooy projet de loi bu mu dugaloon, mu reculer, mu retiré waat ko. Pourquoi? Parce que tout simplement des gens comme toi, comme keneen, comme keneen, ñoom ñoo jóg spontanément, gis nañ lii seen droit la, seen engagement la, ñoom ñu jóg ñu dem defal ko seen bopp, même si l'État, les autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo leen waroon peut-être pousser pour que ñu am benn engagement citoyen, ils n'étaient pas d'accord avec ça. Donc juste pour dire que c'est vrai que ni Autorités yi ñoom ñoo war a participer lan la ko à l'éveil des masses, ñoom ñoo war a mettre na la ko les conditions pour que mu am engagement citoyen boobu. Mais il arrive des fois, comme nu nga ko waxee, su fekkee ni lépp jaarul yoon, peuple bi ci boppam mën na jóg ñu moom si boppam fippu, créer révolution bu nga xamante comme ça s'est passé le 23 juin.
Mais totalement en phase ak li ngay wax. Waaye li ma bëggoon fësal rek mooy ñi jóg 23 juin, boo ko méngaleeg xëy na jamono jooju ak 12 millions wala 14 millions de citoyens sénégalais, ñu tuuti la. Donc li ma bëgg a daal wax mooy état tamit dafa war a tabax citoyen.
Je suis d'accord.
Ba ñuy naan nouveau type de citoyen sénégalais. Da nga ko war a tabax. Loo jiwul ci citoyen bi, mënoo ko am ci citoyen bi. Donc état, yaa am rajo, yaa am télé, yaa am école ak ñoom seen tous les moyens, mais est-ce que yaa ngi koy dugal pour tabax citoyen bu baax? Wala yow citoyen bi nga bëgg mooy citoyen buy nelaw, mooy citoyen buy fàcc, mooy citoyen boo xam ne bëri rek lay def, loolu moo ko yitteel. Mais question yi essentielles yi, maanaam bëggoo en fait mu poser wu la question, parce que bu commencé di gëstu, seet seetantal li nga xam ne moo ñor dëgg, mooy ndeyu wax ji, bu boobaa yow sax da ngay nekk en danger. Donc doo bëgg a yee askan wi, doo bëgg a tabax citoyen bu conscient des enjeux, conscient en fait de li nga xam ne moom moo ko war.